Ki may tagga gën ñëpp, ki may tagga raw ñëpp, yéen ñi soppe, gëm leen dina baaxe. Ki may tagga gën ñëpp, ki may tagga raw ñëpp, yéen ñi soppe, gëm leen dina baaxe. Mustafa sama géer seen géer, moom duma su jaam ñi géeru géer ñaange, gëm leen dina baaxe. Ki may tagga gën ñëpp, lay lay la la.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, comme niñ koy faral di amele rek, yaakaar naa ci dali noonu rek lañ koy faral di amele saa su nekk. Tey nag ñoo ngi taxaw ak benn jëwriñ boo xam ni bokk na ci ñi nga xam ni ñoo ŋànk liggéey bi fii ñi ci dal bi. Mu mel nekk nag, yaakaar naa saa su nekk rek noonu lañ koy dal di amale. Jëwriñ, gannaaw ba la nuyoo bu baax de ziara, wàccaayu ziar bi nga xam ne amoon ngeen ko, mu nekk fii nga xam ne moo nekk Nimzaat. Ku nekk xam ne Nimzaat dëkku Seex na la, nekk dëkk bu sell boo xam ne ku fi ñëw rek di nga xam ne Yàlla kese moo fa saf. Kon tey jii wàccuwaay ziar bi nag ngeen ko amalee ak mobilisation bi nga xam ne def ngeen ko ak mboolem ñu takkoo lépp nekk mucc lu mucc ayib.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi ñuy ñi ñuy seetaat ñëpp, di leen wax déwénati, baal leen ñu àq. Xam naa ne wàccaay Nimzaat métti na lool. Ku fi ñëw na doo xam la moo fi am. Waaw, ñëw nañ nag pour tarbiyawu, pour ñaan Seex na liñ bëggam mu may ñu ko, te xam naa dañu koy may, parce que booy dugg Nimzaat rek mooy yow loo mën a ñaan rek day nangu. Waaw, di wax nag wàccaay métti na torop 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 torop. Waaw, bisimilah waat.
Tubarkàlla, wàccuwaay yi métti na lool lool. Mu mel ni que yaakaar naa bi ñëwee gis nañ soxna yi nekk ca xewli ya, ñii di fóot, góor Yàlla nekk fee. Tey jii nag ngeen organiser loolu ba loolu nekk loo xam ne lu mucc ayib la, ak tamit ku nekk xam ne jiite ay soxna dafa xaw a métti, rawatina ay soxna, ay oto, ay xale.
Mais nag loo gis ak fondement la, parce que ñun nekkuñu fi woon, suñuy mag ñoo fi nekkoon ak suñuy yaay ak suñuy papa. Ñu dem nag ba xale jël relève bi, parce que loo gis rek mission la, da lay wan nan la naka la. Ñoom nag ñi nga gis si waañ dañ leen ko wan, góor ñi nga gis tamit ñu toog fële di liggéey, ñoom tamit dañ leen koy wan. Maanaam mais si xale yi mujjee ñëw nii sax dañ leen wan nan la naka la. Teewul tamit ay xale leen, mais ñoom tamit dañ am mission bam te da nga ko war dox après, te si leen nekk nii. Kon nag ñu ñaan nañ suñu doom ak suñuy sët bu ñëwee, tànk yi fi nekk nii ñoom ñu nekk ko, parce que du tànki oññeku, dañuy dem rek. Waaw, ku xamul nag foo jëm woon nag nga teel a continuer di dem rek, parce que ñun ragal ñu fi ñu jëm, parce que dañ naan ragal du yeb Yàlla. Non non, ñun Seex na leen gëm, moom leen bëgg. Waaw, te luñ fi ñaan dañu koy nangul. Man loolu lu ma gëm la. Maa ngi fàttalu sama benn année 2017 bi ma ñëwee si xëbru Seex Saad Bu, toog di ko ñaan nekk doom ju góor laa bëgg. Dama ñëw ba Rosso Mauritanie, jéggi bag nekk Rosso Sénégal, sama soxna woo ma ne ma am nga fi benn nouvelle bu bees. Ma ne ko lu mu doon? Mu ne ma dama nekk en état. Billaay wallaay taalaay. Mu ne ma ah, ma ne ko da nga dem hôpital? Mu ne ma waa, dem naa hôpital, ba wax ne ma ku góor nga ne. Billaahi wallahi taalaay. Moo tax sama doom dafa tudd, dafa judd direct, mu tuddee ko Mouhamed direct, amul sens interdit, parce que lu ma ñaanal la, lu ma gëm la, te xam naa ne su ma demaatee saalaxi ne su ma ko ñaanee damay may. Nit ki loo gëmul jaru nga siy sonn. Àdduna lépp ngëm-ngëm la. Waaw, moo tax ñu ne ñun Seex na leen bëgg. Man moom dama jeex si moom. Waaw, te fu ma toog dama koy wax, moo ma gën a lu ma mënti am. Kii bàyyi ay dëkk dëkk ñëw tëdd fii, ah kooku dañ ko war a bàyyi xel saa su ne, nga xam ne kii gaynde la. Yombul de, billaahi yombul. Kuy dugg na ngay xam kii lan moo tax mu doon ñëw fii ne di tarbewu suñu borom ba am lu muy am. Pourtant ñu si lekk gu neex ak naan gu neex, mais ñoom dañ bàyyi yooyu yëpp ñëw fu sori, ay dëkk-dëkk. Waaw, bu bon nag di sant ñëpp, di gërëm waa Sénégal ñëpp, tarixa yëpp benn la, ñëpp ñëpp ay doomi ndijaay, doomi bàjjen ñoo fa ne. Waaw, di leen gërëm yéen tamit, yéen Waaw, di leen ñaane yaa ngeen dem ay am ay télé télé, ñu leen di dégg fu sori. Te xam naa ne boo demee Seex na boo ko ñaanee da leen koy may.
Sama géer seen géer moom du maasu jaam ñi, géeru géer ñange gëm leen dina baaxi. Eh waaw, lay lay la la soppe. Waaw, sama soppe yee, yéen sama xarit yee.
Maaleykum, ñoo leen di ziar, di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadou, di nuyu xalifa bi, Yàlla na ko fi yàggal, su Yàlla na ko fi suñu borom yàggal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ni nag ñun ñooy waa kër Maamin, ñooy bàyyeekoo ba Kajoor, Kébémer, dëkk bu ñu naan Colom Fall ak Kër Madou, sunu maam kër maam Basirou Ndiaye. Di wax ni nag Nimzatt nag chaque année dañuy ñëw fii di fi julle, mais nekk na loo xam ne mbégte la si ñun ñu xaadiri, ndax ñun dañoo bàyyi suñu kër papa yi ci Korité ñëw ziyaare sunu maam Cheikh na Cheikh Sadou bi ci Nimzatt. Te chaque année fi dañuy ñëw Korité, te année bu ñu ñëw rek dañuy gis yokkte, mais duñ mës a gis wàññeeku. Yokkte gi ñuy gis nag ci Nimzatt gi nag vraiment moo tax chaque année rek sunu xel ak sunu xol bu koor gi démarré ba 5 jours rek sunu xol yëpp day dem saari xëy na, ndax Cheikh na Cheikh Sadou, ndax Cheikh na Cheikh Sadou mi may wax nii dafa ñëw Sénégal def fa ay mbër, seexal fa ay mbër yoo xam ni ay exemplaire la. Doo xoolee sunu maam Cheikh de Thialaw, wala nga xool sunu maam Cheikh Ajuma Ba, wala sunu maam Pata Sarr, wala nga xool ñi nga xam ni ay dëkk àll yi ñoo dëkk sa Kébémer Sénégal, nga xool ni leen Cheikh na Cheikh Sadou defaree. Sunu maam Cheikh de Thialaw, Cheikh na Cheikh Sadou si teen la ko defaree. Sunu maam Cheikh de Thialaw bu Nguraan, Cheikh na Cheikh Sadou si teen la ko defaree. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni Cheikh na Cheikh Sadou si ñim seexal ñëpp ñoo xam ne 313 personnes la, te am ñoo xam sax xamuñu leen. Waaye ñi nga xam ne moom leen gën a ràññee si kaw suuf, boo mel ne Sénégal gi ñu dëkk, ñoom ñëpp ay sëriñ lañ. Te boo leen fekkee si seen dëkk, am nañu ay taalibe, ñoo leen di raamal, ñoo leen di joxe loxo, di leen jox ay asaka, di leen jox lépp, ndax ñoom ñoo ko yelloo. Kon ñun xaadir gi ci waa kër maam Cheikh na Cheikh Sadou ji, ñun Nimzatt gi ñu nekk nii, amul lu ñu amul lu nit di def rek da ci gën di góorgóorlu, gën fi amee jom, gën fi amee jàmbaar. Am nañ fi jàmbaar, amee nañ fi jom, te ku ne xam na ni te Sénégal murid beeg xaadir beeg tijaan bi ñëpp benn la. Ndax waa ji ma jox micro bi may wax moom rek murid la, taalibe Serigne Bamba la. Te Serigne Touba mi mu yaakaar nee na képp ku jàpp Serigne jàppal Cheikh na Cheikh Sadou, kuy bàyyi Serigne bàyyil Cheikh na Cheikh Sadou. Kon ñoom Serigne soo ñooñu amoon nañ ñoom seen biir ak jàppante. Kon ñun taalibe yi suñu sëriñ fi ñu nekkoon ñu nan fa teg suñu tànk, ndax Serigne Touba wootewul leen lu dul muritillaahi ana ñan na moo jëm si Yàlla. Képp ku nekk murit rek, kon képp ku nekk, képp ku gëm Yàlla rek kon murit nga. Neen ana muritillaahi ana ñan nangoo jëm sa Yàlla. Te ñun ci taxaw ñëpp ay murit ndax gëm nañ Yàlla. Di wax ni nag lii rek moo nekk poème Nimzatt. Nimzatt dañu ne nit boo fi ñëwee nan nga war a mën a def muy taalibe. Ni taalibe ne boo ñëwee si dëkk pour ziyaare si, da ngaa war di jéggale di baale, muy Touba, muy Tijaan, muy Tiwaawan, muy fépp fépp foo mënte dem di ziyaare ji, di nga am ñoo xam ne ay histoire kat lan, di nga am ñoo xam tamit ñoom dañuy histoire kat. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci kuy histoire. Ñuy bokk nag nekk bokk ndey bokk baay, ndax Cheikh na Cheikh Sadou mi wallahi laa li ko Yàlla may, gëm naa ni ak lim ñaar suñu borom nee na képp ku ñëw fee si barabam bee sa yaram araamal na sawara moom Cheikh na Cheikh Sadou. Kon Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barki Seydina Mohamed. Di tàgg ko nag, kontaan naa trop nag vraiment, di leen di dalal ci Nimzatt gi. Ñaan gi ñu fi ñaan Yàlla na ko suñu borom nangul, ndax borom baax ngeen, ndax bàyyi ko ngeen ba Sénégal, te ay murid ngeen, te ñun ñëpp benn la. Ndax ëllëg yomal xiyaam ngeen jëm, amul kee murid la, amul kee tijaan la, amul ku xaadar la. Kenn ku ne la ngay jëf moo la fay fekk, kenn ku nekk la ngay jëf moo la fay fekk. Muy Cheikh na Cheikh Sadou, ñooñu ñëpp ay ndawlu Yàlla lan, suñu borom moo leen yónni si ñun, ñu gëm leen. Mais kenn rek moo gëm, mu yent Yàlla Muhammad. Ñun Seydina Muhammad moo gën ñëpp, te ñoom deet waa kër Cheikh na, deet waa kër Seydina Muhammad lan. Ñun da leen a gën a topp ndax si lan, ci waa kër yonent Yàlla Muhammad.
Ndax Seydina Muhammad la Yàlla may lu mayul kenn. Nee na yomal xiyaam ngay jëm rek, buñ taxawee jàkkaar suñu borom, ñun ñëpp suñu yaram day lox. Nee na kenn rek la ko dul may, muy Seydina Muhammad. Moom yaramam du lox, day jàkkaar Yàlla subhanahu wa taala, day yaramam du lox, ndax loolu Yàlla rek la ko moo ko may, muy Seydina Muhammad. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbaa gisuma li ngeen di jànkonteel ngir man muñ leen dina baaxi. Ki may tagg gën ñëpp lay lay la la soppe Mustafa, bu leen xuloo, bu leen xeex, yéen bu leen xuloo, bu leen xeex. Sopp Mustafa doy na gàllaaje, gëm leen dina baaxi. Ki may tagg gën ñëpp lay lay la la. Mustafa, jël nga ñi ma mati baay, boole leen ak ñoom ñi ma mati yaay, yaay ñu mujj doon samay waay. Gëm naa dina baax, dina baax, dina baax, dina mësa baax. Lay lay la la waaw eh waaw.
Waa kay, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu leen fàttali que ni ñooy suñu émission ci Sëriñ Tuubaa yi ñu amal, daan ko amale nag foofee nga xamante ni moom moo nekk Sénégal, waaye tey ñëw ci Mauritanie Nimzatt di ko fi amalee, ànd ak suñuy mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom xëy na liggéey bu am solo rek moo leen ñor, lu baax rek moo leen ñor, waaye gëstu Seex ne rek moo leen ñor. Loolu nag waral na tey ji ñoom ñu bàyyi ko ci gox goxaan yu am solo yu fasanti ko foofa ci Sénégal, ñëw fi nga xamante ni moo nekk Mauritanie, andi ko suñu mbokki taalibe. Sama baay, gannaaw ba la nuyoo bu baax wala ziar, ndax mën nga ñoo fàttali fan nga jóge ak tamit lan moo waral sa teewaay fii nii?
Waaw, jërëjëf sëñ bi, ñoo ngi lay siyaare, di la nuyu, di la baalu àq, di lay siyaare, di ñaan ci barke Seex na Seex Saad Bu lépp loo xam ne si waaye ñaan na ko fi rek, Yàlla na ko suñu borom saawal ci barke Seex na Seex Saad Bu. Waaw, man maa ngi bàyyi ko Touba Madiana, tudd Ibrahima Sall, di taalibe Seex Maodo Sarr, Ibnu Seex Mbay Sarr, Ibnu Seex Paate Sarr, xalifa maam Seex Paate Sarr Mérina Sarr. Waaw, falaa bokk, waaye maa ngi jógee Touba. Depuis samedi laa fi ñëwoon, di rafetlu teewaay bi ngeen fi teew yéen ñi, di ñaan ci barkeb Seex na Seex Saad Bu lépp loo xam ne waaye ñaan na ko fi rek, Yàlla na ko suñu borom saafal ci kàttanu Yàlla ak Seex na Seex Saad Bu. Ah, fii de moom mooy Ndim Saat. Seex na de moo waxoon ne ci dundam lu fi waay indi, aaye bi fi waay indi rek, boo timee sama raw dana ko saafara, suñu borom saafara. Barabu jaamu Yàlla la, barabu siyaar la, barabu diine la, këru diine la. Man bi may mujj Ndim Saat booba, Cheikh Bounama moo nekkoon xalifa. Julli googu at moomu la Cheikh Bounama mujjoon a julli si keroog jour boobu. Julli googu Chérif Aya rakku Cheikh Bounama moo jiite julli gi. Jour boobu laa mujjoon Ndim Saat. Boobaak léegi war naa am diire ay 3, 5 at wala 5, 7 ans. Ah, Ndim Saat man li ma fi ñëw bari na, mat na 20 at, parce que moo xoolee mat na 20 at, 20 yoon ñëw na fi. Mais saa boo ñëwee da nga fi gis loo xam ne si gisoo ko fi woon, ndax man bi ma mujjee jumaa ji bàyyi ma ko woon, lii lépp bàyyi ma ko woon. Ah, tey gis nga nii. Ah, kon xam nga Ndim Saat am na tànki kanam waaye amul yooyu ginnaaw, day yokku rek, day yokku rek. Seex na ak Serigne Touba benn lan woon. Yàlla def na nag mosuñoo gise ci baatin, mosuñoo jaakaar, waaye daan gisante ci baatin. Seex na daan bind jox ko, Serigne Touba di ko bind di ko jox. Defar na góor Yàlla yu baree bare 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 bare, nekk maam Cheikh Paté Sarr, Cheikh Aljuma Ba, Cheikh Dee Calaw Seck, Cheikh Ahmad Ndiaye Lubudu, Cheikh Yirim Dumban Seck, ci ñi ma xam bari bay bëgg de. Te kenn ku ne góor Yàlla la, koo fekk ci moom këram rek da ngay defe moom la Seex na defar. Ah, ñoo ngi ñaan sunu julli korite gi Yàlla na dàq julli yi fi mas a jullee yëpp. Aajo buñ fi ñaanit Yàlla na ko suñu borom nangu ci barke Seex na Seex Saad Bu. Yéen ñii taxaw it Yàlla na Yàlla faj seen aajo, Yàlla na Yàlla di guddal seeni fan, Yàlla na Yàlla may wér.
Waaw, mu mel ni tamit yaakaar naa ànd nga ak ay soxna.
Waaw.
Te ku nekk xam na ni soxna yi lu baax rek moo leen ñor.
Ñoom tey lañ fi mos a
Waaw kay, te fu lu baax fu nekk rek ñoom tamit nga gis nañ sa ginnaaw. Tey jii nan nga gisee soxna yi, mobilisation bi nga xam def nañ ko ànd ak góor Yàlla yi?
Kontaan rek lañ def, ndax ñoom ñi ñëpp tey ren lañ fi mas a ñëw. Bu yàgg ba léegi ñoo ngi koy bëgg, waaye ren la leen Seex na woo pour ñëw Ndim Saat tey. Xam nga mën nga bëgg Te Seex na woowu la doo ñëw, waaye bu la woowee rek sa ñëw day yomb ci yoon. Waaw, loolu la. Kee daa waaj na at mu jot mu waaj bëgg a ñëw, am lu ko gàllankoor, waaye ren bi ko Seex na woowee dafa yomb lool ci moom. Kee sama soxna la, kii sama soxna, borom këram maa ngi moom ñoo bokk bàyyi, tudde na ma doom. Yes kay, xam nga kon dimbal suñu borom rek la, waaw.
Mu mel ne tamit yaakaar naa yemul ci soxna yi, waaye am na ay tout tànk yoo tamit ànd ngeen ak mbokki ak ñoom ci liggéey, te xam ku nekk xam nañ tout tànk coono yi nga xam ne comme ça da ko bëgg-bëggam ak tamit indi tubaab mu benn ñaar mu jooy ak yu demee noonu. Yooyu tam nan ngeen ko jànkonteel daal di koy muñ?
Cheikh Sadou lañ ko tuddee. Dimb bi mu demee ci barab bi dafa daanu gàngoor di jooy. Dafa daanu ba ma kee sama doom la, xuja la, xuja Sàll lañ ko tuddee, sama maam ki jur sama way jur, moom laa ko tuddee. Ñi samay doom, ñoom ñaar ñëpp samay doom la. Maa ngi leen di ñaan ñu nekk ay magi jëmm jëmm, dem bay jëriñ seeni way jur. Waaw, loolu rek am solo. Jërë ngeen jëf, baax na.
Man kàddu ngay tëjee ci son ñu mbokki taalibe yi, rawatina ñi nga xam ñoo nekk taalibe Seex na, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne bu ñu fi ñëwee dañuy jàpp ni comme ngénte moo xew wala ci comme feet daal lañ ko jàppee, te liñ fa war a nemmeeku dëgg nammee ko fi mooy sàkku ci aw yiw yóbbu ko Sénégal, bu ñu yeggee mën caa jëriñu ba keroog at ma dellusiwaat.
Waaw, loolu kii la rek, c'est fii barabu li ma la wax rek, barabu jaamu Yàlla la, barabu sàkku xéewal la, sàkku ndimbal suñu borom la. Ndax boo fi ñëwee chaque jour ba ngay ñibbi, boo xëyee da ngaa war a dem ci Seex na ñaan, ndax siyaar si moo la andi. Foo ko réew la foo andi wër di xool andi la fi, siyaar si moo la fi andi. Mi ngi mel ne que Màkka rek. Waaw, Màkka boo fa demee barabu siyaar yëpp, boo xëyee da ngay dem di ko siyaar. Fii mooy Nimzatt, boo xëyee da ngay dem fii, ndax surtout yonante bi la. Waaw, Seex na bi mu amee 14 at la ko way juróom Cheikh Mohamed Fadal ne ko mënatunoo bokk, ñaari kilifa mënatunoo bokk mbalka. Waaw, fi la déparé war gileem jóge xawdu jëm si Mauritanie. Boobu bëgg naa defar waa Sénégal. Julli yi 300 seex yi ak 13 yi mu defar booba, suñ borom wax na ko pour mu def, waaye bi ko seex na joxoñee nii la koy joxoñ Sénégal. Muy dox di dox ba ñëw fu gileem gi war a teew rek, suñu borom daf koy waxal ne ko foofu du Nimzatt, du sa dëkk. Mu déplacé waat ñëwaat foofu. Bi muy wàcc fii keru waxtu toog sax na fi wàcc pour mu war a jàpp, ñu war a toogu añ wala tàngal ataay, amuñu ndox. Teen ba boo demee ma nga fee, teen boobu la maase leen fëgg loxoom, ndox génn. Moom leen siyaar fa laa jóge woon léegi sànq nii. Kon fii barabu jaamu Yàlla, barabu siyaar la. Fépp suuf si nii sax boo ko téyee ngeneel suñu borom la. Da ngay xool suuf si rek ni mel, foo jóge sa tànk day dugg, dafa nooy nepp. Barabu jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla moo ni fi. Nan nu ñaan jéggal suñu borom, Yàlla may nu fanu gudd. Ku fi ñëwagul, Yàlla na suñu borom andi ci kàttanu Yàlla. Jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Di nuyu mbokk taalibe yi te di wax na Cheikh na moo nu jaral lii. Cheikh na moo nu jaral nu bàyyi lépp, am ay fan si yoon bi. Cheikh na moo nu jaral nu nekk si yo roosa yooyu duñu rey. Cheikh na loolu yëpp, Cheikh na nag moo nu ko jaral. Li waykat bi nee na bu weer bu teroo suñu xol yi Nimzaat rek foofu lay ne, te loolu tamit dëgg la. Ba nee weeru koor bi ñun fàtte nañu koor, ñun instant bi Nimzaat rek nañ daan wax. Te Nimzaat dafa nekk dëkk bu neex. Ñun Nimzaat mooy sunu màkk, te Cheikh na neen Nimzaat mooy màkk, màkk mooy Nimzaat. Lépp lu fii nii, lépp lu waay ñëw ñaan muy sa aajo, man Cheikh na ma fajal la ka. Te nuy ñaan bépp mbokk jullit fii, lépp lu fi waay ñaan, Yàlla la ko Yàlla fajal si barke Cheikh Sadou. Cheikh Sadou amul moroom, Cheikh Sadou amul moroom. Naan man xaadir laa nii nii dafa yomb, waaye xaadir bi pire si xol lay nekk. Te bëgg Cheikh na, naan man bëgg naa Cheikh na nii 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 rek, loolu ak a yomb, waaye original bi loolu nag lu jafe la. Te ñun nag suñu nekk xaadir bi, ñun sàccunu ko, doon feer si doon xaadir, ndax ñun suñu ay maam nañ ko doonee, sa deret ji la. Ñun xaadir bi nekk, ñun dañu judd fekk suñu ay maam, suñu ay maamaati maam nekk xaadir, di dem Nimzaat, di dem Nimzaat. Ñun nag ba ñuy dem Nimzaat du kii du léegi, ay tout tànk nañu woon, billaahi. Waaye nag Yàlla na Yàlla may gudd fan ay wér, fekke tal ak jot ba chaque at. Cheikh na dañu yombalal paas bi, Cheikh na dañu yombalal wér gi, ba ñun nuy mën di ñëw Nimzaat chaque année, nu koy fekkee ñu ñëpp am mboolum jullit. Di ñaanal Yàlla nag sama wasila di Cheikh Adrame borom Nul Huda, Yàlla bàyyi ko fi mu gudd fan ak wér, bu dund 100 ans sans ordonnance, Yàlla bàyyi ko sunu kanam ba si kanam kanam. Wasalaam.
Yéen ñi soppe soppe gëm leen dina baax. Kon Yàlla aar ñu, بالمصطفى وصحبه وعليه وقسمه وباتباق سرقه يسر إلى المطلب.